Loolu sax moo gën. Yor sa tiset yéen ñëpp bu ngeen ko mënee am. Justice à nos martyrs, mu jeex, mu gis ko. Loolu lay jariñ. Waaw, te fexe ba bu fa xat damm. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo la.
Voilà, Arona Coumba Ndoffène nekkoon fi ministre, nekkoon fi conseil à la présidence, yàggoon liggéey ak Macky Sall, économiste bi, am na mu yëkkati ay kàddu jëmale ci relation Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba jàpp sax ni Bassirou Diomaye Faye da ko démettre. Noo déggee kàddu yooyu?
Waaw, moom day sama dafa gudd ba mënuma koo tëb, gàtt ba mënuma koo buux. Xam nga nit bu la mayee ci boppam, nga doon moroomu doomam wala moroomu jarbaatam, mu jox la cër. Te it mu am loo xam ne it man Saa Wolof dama ne bu fekkee ne fréquenté gi ma fréquenté jàllale moo tax ma xam fi dara. Loolu su ma ko xamoon sax du ma ko jëfandikoo, parce que privilège moo tax ma am ko. Waaye daal li ma leen mën a waxal mooy ci coow lii, au fond de moom, Sonko la ci gënoon a àndal. Xaw ma nag li soppoo diggante la 11 ak barki démb ba la 20, xaw ma lu fi soppeeku, waaye daal li ma xam mooy 11 novembre, le 11 novembre ba le 20 décembre bi, xaw ma ñu ngi ci ban ñaata weer, xaw ma Ñaata le Tey la 14.
Ci décembre. Ñu ngi ci tey le 14.
Waaw kay, le 11 bële novembre ba le 11 décembre, xaw ma lu fi soppeeku, waaye Sonko la ci gënoon a àndal ci li ma wax man, ndax bi mbir mi amee amoon na lu ko ci naqari trop venant de Diomaye. Te du moom rek, ci njabootam, ay jigéenam yu mu dalaloon ñuy ay lingeer. Mbir mi keroog da leen a jàpp ba ci seen yaram. Am na koo xam ne bi ma koy xool mi ngi lox. Am na ci détails yoo xam ne nag du ma ci yegg, mais xam na ma xam. Xam naa daal ba mbir mi amee, wax na ma ne foofu doy naa yam.
Ah, dafa am lu mu la waxoon daal, loo xamante ne dafa am contradiction ak Te daf la bett quoi.
Daal wuute naa wuute naag lii trop. Non, man kay man ñëpp man la ñuy interpeller, maanaam li ma ci gën a metti, mbir mi dafa am kenn ku nekk naa ma sa góor gi. Ah, sa góor gi day ceddo gi. Xam naa ne daal laaj na ma daal benn jamono ndax toog nañu mu jékki-jékki xaw a mel ni sax fu may fare, parce que xam na nangam ak nangam.
Coalition
Am ku ne ko ah, xaaral ba pund bi wuri nga xool li muy joxe. Mu gestu ne ma saa boobu man ak moom rek ci oto, safooram di dawal, am na keneen ku nekk ci kanam. Kooku nekk ci kanam moo nekk ba pund bi wuri. Mu daal di may gestu ne ma saa loo gis? Ma ne ko yow de ceddo nga, te ceddo ci dëgg lay far, te sa maam Buur Siin de seede la seedeeloon sëñ Touba, moo tax tey mu am ci lim ciy am, ba tax tey ñuy feete retour d'exil Serigne Touba. Man la caa dara jaal. Li ci doy waar, mu jël table ne ma daf ma woo ne ma dama jël table jagleel la ko uniquement. Dañu bëggante nag man ak moom, mais nag comme li Sonko li Jomaay wax fi sànq rek, projet bi moom, loolu sax d'ailleurs du ma wax projet bi, man Saa Wolof dëgg aw ma ci ndey, aw ma ci baay ba ci am xarit. Waaye daal bi moo laajee ne ma saa loo gis, ma ne ko ceddo ci dëgg lay far. Mu ne baax na. Muy jógee këram, forum di dawal ba ñuy waaj a yegg place de souvenir fi ñu doon defee màggal gi. Avant ñuy wàcc ne ma saa, ma ne ko ah, mu ne ma Sonko laay jàppale ci lii ndax moo nekk ci dëgg. Ma ne ko ah, lii di bettuma ci yow. Moo tax affaire yi daan naa wax Macky day suul ndaanaan, waaye daal système bi daal mooy système bi.
Système bi mooy système bi. Est-ce que coalition Diomaye jaaru fa? Parce que comme Mimi mi ngi nekk di délégué ay nit ñuy dem, loolu aussi mën na nekk.
Xam nga man Arona xooluma ko comme politicien. Loolu tax mu bett ma quoi, maanaam moom man ma bett ak yooyu ku ma xam te Yàlla xam na ne affaire yi gars yi di wax, gis nga ak son Arona bi may wax waxu dette cachée bi. Dégg naa keroog muy wax naan dañoo war a bàyyi affaire u dette bi. Man bi may wax dette cachée
Mais moom defoon na ci sortie di dal ci Macky Sall.
Avant muy def sortie boobu moom laay wax de. Bi ma koy man Yàllaa dogal daf ma kii rek bëgg ma ceddo gee ñu boole.
Dama ko wax mu ne mënuma def kii parce que boobu la doon waaj a bind ba am na benn téere bu mu bind ci Màkka, may na ma ko sax far dédicacé ma ko. Def ne ma fan yi damay bind waaye ñëwal ma renforcer la. Ñëw ne ma saa xam nga Macky Sall kañ la luubal li muy luubal. Dafa njëkk a ñëw ci ki trouvé, ki découvrir terre, ne suuf si dafa rond. Amaan na keneen ku ci ñëw. Loolu ñuy wax andil ma ne ma loolu la am na lu ñuy wax pièce di lu ñuy wax puzzle. Mu ne ma danaa la wax schéma bi Macky Sall teg. Mu ne ma ni nit ñi waxee premier ministre naan amul doole. Premier ministre ñàkkul doole. Moom may wax parce que premier ministre conseil constitution bi tudd na ko lu jegee 30 fois.
Waaw.
Ne ma premier ministre président bu signé bu contre signé wut du jàll. Kon kooku ñàkkul doole. Mu ne ma pour Macky Sall mënoon a luubal parce que nee na bi affaire yi commencé di grimper moom la dem seeti ko effectivement. Te booba Sonko waxawut de bay trouver 88 milliards mooy IGF. Cour des comptes moo trouvé 99,6. Cabinet Mazars ñëw. Bi mu génnee ba pare kii nu mu tuddati Bloomberg wan nañu 132 virgule nangam pour cent. Mais Arona ca boobee 133% la ma wax ne ma dette bi mat na ko.
Ci jamono yooyu.
24 000 milliards. Ne ma saa soo bëggee noppalu bàyyil Macky Sall mu surfacturé ba pare ca lam surfacturé. Mu ne ah, mu ne ma ngay dajale maanaam bu nee la terre 1200 milliards la, bul xool ne quatre moins de 400 milliards lañ ci waroon a def, nangul ko 1200 milliards ci. Su nee la BRT bul ne ko 200 milliards la waroon a doon, nangul mu doon 450 milliards. Bu nee la stade arène nationale 32 milliards la te fekk 8 milliards lañ ci def te dañu koo may, nangul ko loolu. Waaye mu ne boo dajalee malgré surfacturé na. Mu ne boo dajalee loolu yëpp matut 6000 milliards te 24 000 milliards la Macky Sall leb de 2012 à 2024 bi muy wàcc. Mu ne ma xaalis bi pour mu mënoon ko jël faw premier ministre tëb. Moo tax 2019 mu dindi premier ministre
Poste premier ministre.
pour mën a def loo xam ne parce que dafa am lu ñuy wax loi de renforcement. Moom la assemblée def, bu ko neexee lu ko neex mu def. Maa ngi dégg keroog bi ko ñuy invité TFM. Biñ ko invité kooku naan di wutal lay ministre Macky Sall naan ministre de finance ang fa woon wala xaw ma nangam, mu ne ko ñooñu mënuñ ci dara, mooy seen patron. Alors que bu dee premier ministre naam yaay patron, mais constitution bi daf ko may loo xam ne pour mu kii faaw mu contresigner, mais bor boobu mënoo koo leb te assemblée jëgu ko. Lii wax na ma ko ak yooyu yëpp koo xam ne yaag Sonko yéen a bokk xalaat ci lii. Ba noppi dafa am lu ma waxoon ci période Samba Ndiaye bi ma koy njëkk a invité boobu la woon Samba Ndiaye, parce que ginnaaw bi la ma nangul invitation bi Feeling Dakar ci kaawu Samba Ndiaye, moom mu doon wax Samba Ndiaye li ci waa Pastef def d'accord ci. Ma ne ko nijaay, mu ne ah, ma ne ko ci émission bu ngeen demee fekk ko fa. Ma ne ko yow boo waxoon li Samba wax Sonko ndax di nga xalaat? Mu ne loolu xalaatuma ko. Ma ne ko waa kon xam nga ne yow doo ko wax. Waaw, léegi nit wax ba pare ñëw bokk ci goney Pastef bi gis ne kii waxoon na wax ju ñaaw, ñu taxaw opposé wu ci. Sañ nañ ko. Président du Yàlla du yonent. Président rek la mën a nekk wala mu nekk buur. Te bu mu ci nekk habilité wut. Te buur su ma naan baatu buur pas ni nit ñi di tuddee buur. Buur moo gën a war, moo war a gën a maandu sax président, parce que xam nga luy buur? Buur mooy ku buur ci jikko yu baax. Xam nga wolof day wax buur di wax baadoo la. Bu njëkk balees la daan fal, dañu lay natt ci jikko yu baax ba mu buur. Buur mooy àndaar bi lii doonub àndaar nga ciy sotti pepp ba mu fees, loolu mooy buur na. Ba nga xam ne mënoo cee def dara. Dañ daan xool nit ki ba mu buur ci jikko yu baax, ñu doog koo dénk nguur, jox ko bokkeef gi muy la république, wala jox ko ndoxal gi muy état muy doxal. Kon kooku mën naa jël dara ñu taxaw ne nangam mu delluwaat ci ginnaaw parce que nit képp la, du leneen. Rawatina nag yaakaar naa ne suñ doon wax problème mu légitimité, moom bu boobaa du légitime, parce que bu fekkul woon, xam nga bu ñuy wax légitimité gars yi moytu baat bi. Maanaam nit ñi la falal moo lay may légitimité. Nit ñi lan lañ la fale? Nit ñi Pour fal président, lan ngay def? Looy sànni?
Dangay sànni say xob.
Sa xob yi, xob yi nu mu tudd ci français?
Bulletin.
Déedéet, voix.
Ah, voix plutôt.
Waaw.
Maanaam bulletin.
Voix boobu mooy baat.
Kaddu.
Kàddu. Baat boobu man tey ci baatu kan la? Ñun suñu baat yi kan lañ nekkoon yow du Sonko. Sonko moo yëkkati baatam doog laa wax yow la. Kon Sonko moo am légitimité. Mu koy neex, Sonko am légitimité.
D'accord.
Mu koy naqari, Sonko moo am légitimité. Kon fii li may wax rek mooy ñun nag suñu baay moom suñu baay la. Bu juumee, bu nangameeg nangam, mënuma koo dindi ci moom parce que xas naa ba def ko sama nijaay. Lu tee moo di ko wax dëgg nag, waaye d'accord ma ak moom di tout. Te li mu def, c'est pas ceddo. Lii mu def wooroon na ak la maamam Buur Siin defaloon. Fii dama jàpp ne bu ñu fekkoon, nee naa ko it, boo doonoon joomaay doo dàq Sonko, ndax damaa gëm ne as gor nga. Te yow bu ñu demoon tey, man dama jàpp ne liñ naroon a defal Habib Sy, xel mënoon naa daj tey ñu defal ko ko, xam ne nit ku baax la, ñu defal ko ko. Te jàpp naa ne bu boobaa du war Sonko. Parce que dafa am loo xam ne ceddo moom.
D'accord.
Wala boog kon lim ñuy wax ceddo gi. En tout cas daal fii muy nekk te gis naa muy kii sort tey dama kii benn waay ne ma sorti pour ma kii, ma ne ko loolu mu xalaatuma ko, parce que man Baye Arona yegg naa foo xam ne plateau bu ma gisee damay tiit, du ma sax bëgg seetaan, damay pare ba noppi nit ñay dagg jox ma. Te li ma metti nag mooy daa mel ni man maay doomam laa quoi, wala directeur de cabinet wala nangam naa, léppam lu ñu wax rek dañ ma ko yónnee. Billaahi, xoolal benn benn gi ma mosal la ci benn rek, ab du ñaar, du kii yu bari yoo xam ne da ngay dem ba mu yàgg.
Di wax ay waxu Arona Coumba Ndoffène.
Wallaay. Wallaay.
Sama waay bopp ji Saawlo sëñ Cissé, maa ngi lay ziare. Yaa ngi am jàmm na koy dee, ça va, alhamdulilah. Ah, xaw ma ndax seetaan nga seen yaa Moussa wala seetaanoo comme déet. Man nag dama koy seetaan, mais dama ko dagg-dagge ndax taxul ma amateeg man solo noonu, solo noonu. Amoon naa ci moom sa doute, waaye fi mu toll nii moom daf maa jox raison pour que ma.
Pour wax la kenn ku nekk, parce que nit Waaw, maa ci fi ne man maay encaissé mais stress laa ci def daal, mais mënoo ci dara.
Bu waxee daal yaa ci sonn yow. Ñëpp ci yaa ci
Waaw, parce que bëgg naa ko ba pare. Xam nga ñun moom buñ la xasee bëgg, bëgg nañ la. Moo tax nag li ñuy wax rek, wolof di wax rek, loo joxoñ ma dagg. Dees waroo ko wax ku nekk daal.
Waroo ko wax ku nekk.
Waaw.
Am na solo, am na solo. Voilà, bon, en tout cas kontaan nañ Saalo bu baax a baax ci déplacement bi. J'espère que doo fi gëj, ah, parce que comme yaa ma dalal, mënoo ma dalal ba pare après bàyyi ma fi dem quand même.
Waaw, nañ Nañ déglu suñ patron rek.
Et puis dimanche.
Comme dimanche la moom, mën nañ fee ñëw di waxtaanee dimanche. Tey gëm naa ne gars yi kii nañ. Waaw, aimé nañ tey, ñu ngi ceeg yu tàng yoo xam ne daal.
Incha Allah.
Maa ngi ciy ziar gars yëpp. Waaw, sori na, sedd na. Sànq damay ñëw, dama doon tardé sax, dama ñëw ba fii, xaw ma lu booy doon raak. Xam naa amoon na problème ci mbedd mi daal. Mais maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu borom kër gi, suñ patron.
Suñ patron.
Gëj na maa kii quoi. Gëj na maa dóor.
D'accord, voilà, kontaan nañu bu baax a baax.
Ok, jërëjëf. Waaye nag wuyu ma moom gars yi, benn waaye de nee na ma man de yow télé boobu ngay intervenir te bu la gars yi di caxat caxate moo ko génne. Ma ne ko daa dëggal la ma waxoon sax benn waaye, dama ne ko journaliste ak takk der, gendarme, police duñ mbokk, man duñ xarit, duñ mbokk. Su may wut mbokk, médecin laay wut.
Ndax moom mën
Waa ji ne ma déedéet, non, journaliste buy def liggéeyam dëgg-dëgg, doonal baayam, doonal ndayam, du tee information da koy génnee. Loolu mooy dëgg. Maanaam nekkul ne ay parce que lii wala nangam, information daf ko ameel nit ñi, daf koy génne. Te génne gi sax dafa am solo, ndax bu ko génnewul woon doon nañ ma caxat caxatee. Te bu ñu yeggee fenn fi ba nit ñi jot ci, bu ñu yeggee waxu gendarme bi la contre man. Te wax dëgg Yàlla moo ma tooñ nag. Moo ma tooñ. Te caxat caxat googu, ndeysaan Bira Camara, maa ngi koy ziar.
Caxat caxat daal jàllale moo génne caxat caxat.
Waaw, moo génne caxat caxat, ñuy sifaay grand mu génne ko. Mais loolu nag man ndeke du woon man rek de, Sonko yi noonu lañ ko caxat caxatee woon 2016 de.
Vraiment.
2016.
Waaw.
Dégg naa daa dem fii assemblée.
Assemblée mbéri si
di jël, déedéet. Non, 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 2016 faloogut woon.
Waaw.
Dem di jël note. Ñu ñëw ne ko du fii, looy def fii? Mu ne ñu ko génnal. Bira moom koy nettali. Gars yi ne ko du fii yëpp, journaliste yi ko toppan ba ko jël, dañ ko dem ba yóbbu. Ma ne ko ah, xaj na man tànk yooyu laa jaar. Un an après.